Assane, wàllu nar nañoo wàllu waa Assemblée nationale, ndax ñoom daal dugal nañu projet de loi bi nga xam ni daal day ànd ak Ousmane Sonko ci li mu waxoon ne kaay la ñu jubbanti. Ñoom nag dugal nañu. Est-ce que président Mamadou Mame Diop dina ko proposer Assemblée nationale? Waaye ñoom daal dugal nañ ngir ñu jubbantiwaat yi fi Ousmane Sonko mën a dikk def déclaration politique générale am, Sénégal jëm kanam.
Waaw, Ousmane Sonko de, man néew ma du dem assemblée, waaye gisuma ko ci assemblée bi, gisuguma ko.
Gisoo ko?
Waaw.
Lu tax?
Te it acte yi ma gisagul ñu teg ko, gisaguma ni acte yi dem la. Même suñ fi nekkoon di ko jéem a jubbanti, soo ma juumul yow nee nga ma 15 jours la leen may.
15, waaw.
Waaw, 15 jours yi nag loolu xaju fi.
15 jours sax léegi fukki dem de.
Voilà, xaju fi. Te la taxit mu àppal leen ni leen 15 jours, xam na ni buñ demee di ko jubbanteeg bu nekkee ba nopp ba ne ko kaay, loolu day jàll, fekk na def na li mu war a def ba pare. Yaa ngi gis ni Coura Macky, maa ngi koy siyaare keroog, gis naa benn vidéo am mu ne Ousmane Sonko lu tax du ñëw, ñi ngi ñaa ngi may woo di ma ñaan naan bu ñëwee bu ko wax waxee Adji Sarr, mais dama ko koy wax dëgg ndax Adji Sarr ab sénégalais la, buy ñëw moom maa ngi koy xaar ba mu ñëw ak affaire yooyu noonu. C'est que kon mu nga xam ne la ma la njëkkoon a wax ni la ñenn ñi moom
Est-ce que kooku nga baal ma foofu bul dem, est-ce que kooku train bi bàyyi ko fi? Ndax loolu justice pare na ci.
Pare na ci, mais moom bu ñëwee assemblée mën nañ ko see laaj.
Kon waaw, mooy nag ko li ma la waxal keroog te ñuy xëccoonte, ma ni la kon assemblée daa mel ni kon wax lu ñaaw fa moo fa ne.
Waaw. Man kay loolu laa la wax.
Ah ok. Kon wax ju ñaaw rek la, waaye kon Waaw, kon nag kon man nangu naa ci Ousmane Sonko bu mu dem.
Assemblée terewuñ loolu. De dama ne assemblée, xam nga loolu yàgg na fa.
Non, bu dee loolu la moom bu mu dem.
Loolu yàgg na fa. Assemblée lan la may nañ yow mi ñëw taxaw, bu la neexee sax nga saaga ki nga xam ne moo toog.
Waaw.
Waaw. Saaga ko, xas ko ba mu ràpp, ni ko nag danga may tontu si li ma la wax.
Lu tax léegi mayewuñ ko fayu? Ku fayu.
Bu ko neexee fayu.
Am na ku fayu ñu tëj ko, Macky tëj ko.
Déedéet.
Ñaari député. Kee bi mu ñàkkee teggin sëñ Moustapha, ñee duma ko, dañ leen a tëj.
Mais ñee doole acte la boo xamante ni yëpp xam nañ ne affaire politique Non, dama ne ñëpp xam nañ ne affaire politique la woon.
Bu ñu mayee saaga moom war nañoo bàyyi duma. Ok, c'est bon.
La sa nekkoon. Mais lii Sonko tey jii buñ ko waxee, bu ko Coura Macky waxoon dara, bu fekkee ni moom mën naa wàcce boppam si ñi koy saaga ak yooyu, mu fayu wala mu wax leen dara, su boobaa moom la.
Kon nga di Sonko daal gisoo mu dem.
Ndax man ministre yi Macky Sall yi, boo masaan gis gars yi dal si seen kaw, buñ ñëwee duñ tontu si loolu, dañ naan maa ngi dégg sax diw nangam nangam, affaire yooyu, tontu tontu bu woyof jàll si li leen fa indi. Kon nag moom bu fekkee ni mën naa ñëw toog, gars yi laaj ko, bu fi dee dina fa am ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Cheikh Sëñ Cheikh Thioro laaj ko mu tontu. Ñi si des it waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu ñëwee ñoom it xëpp si cere ji suuf, ndax it loolu terewuñ ko. Iran Irak raak xas ba mu ràpp, ndax it ña ngi dégg gars yi naan Ousmane Sonko mënut a dégg lu mu déggutoon. Mais loolu wóoru leen.
Noo mënatul dégg dara.
Non, dama ne wóoru leen ba xam Ousmane Sonko doon na dégg wala déggut, ndax da ngay ñëw toog si télé yàq ko lu mel ne xeme. Mën naa am Ousmane Sonko seetaanu ko, mën naa am mu ignoré ko, ndax am na ñoo xam ne bu ñu dee seetaan nga leen di xas, dañ lay puus jàll dem si keneen. Mais ki nga xamante dafa jàkkaarloo yow ni la yow Ousmane Sonko wax la lim lay wax lépp, kooku bokkut ak lu nga xam ne da nga koy def ab vidéo dem. Kon nag ñi naan na dem mënut a dégg lu mu déggutoon, déedéet, bokkul. Léegi nag xaat bu baax a baax lii mu may waa Wallu fii ñu dugg si affaire bi mënuñu si tus. Waaw. Dara lañ si mënut. Mënuñu ko leneen, xam nga dañ leen wutal àpp, bu amutoon àpp.
Waaw, mais député yàgg naa def loolu.
Non.
Dugal.
Dafa am àpp. Ousmane Sonko da leen war a wax ni leen man kat dama leen a wax dem leen ngeen réglé ko, bu ngeen ko réglé pare ngeen woo ma ma ñëw toog.
Waaw.
Su boobaa dinañ xam ne Ousmane dana dem, mais bu ne leen fii ak 15 jours moom parewul pour dem te du dem.
Kon jàppoon yow dina dem.
Jëpp ma ne dina dem.
Ok. Ndiogou, noo gisee projet de loi waa Wallu bi ñu dugal ngir wàllu Assemblée nationale Ousmane Sonko mën a dikk?
Waaw, tout d'abord li ci jiitu rek mooy nangu nañ ni
juum nañ.
La fa newoon na mu waroon a demee demeewu ko. Kon dëggal nañ Ousmane Sonko ne kon amut son Ousmane Sonko nekk ci dëgg. Ñoom tey presse bi yëpp dañu waroon a xëy bind ne ndekete Sonko li mu doon wax yëpp dëgg la. Mais tey presse bi gis nga leen dañu wax ne affaire yaa ngi commencé yolam, mi ngi réglé. Te bu fekkoonte ni neneen la demee neneen lañ koy waxee. Mais tey dañu waroon a wax ni Ousmane Sonko am na ci ñoom dëgg, ndaxte ñenn ci ñoom sax de dem nañ dugal yi li nga xam ne mooy kii bi. Xam nga li tax waaye yeew yi waruñu koo dugal, bu ñu ko dugaloon dañ naan dañuy appuyer Sonko. Waaw, loolu lañ koy wax, dañ naan député Sonko yi ñoom ñoo ko loolu. Mais ginnaaw waa wàllu yële moom ñële lañ gënoon a riisool, moom lañ gënoon a jege ci wàllu liñ daan def, ñoo ciy ànd, ñoom ñoo dem dugal ko. Loolu nekk na loo xam ne lu baax la. Assane, xaw ma dana am wala du am, loolu moom sunu borom rek a xam. Ndax Ousmane Sonko dana demam du dem. Waaye ñi nga xam ni Dañoo taxaw pour wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju bokkut ak waxu kii. Nañ def ñoom it très attention parce que gëm naa ni nekkatuñ ci yëf yi, ñoom yoratuñu nguur gi. Te it jàpp naa ni bis boobu bu amee buntu assemblée dana fees dell.
Ah, ñu ensemble.
Kuy wax waxal loo xam.
Ah, léegi lu ñu si man?
Dégg naa la.
Député dañ si am droit di.
Waaw, maanaam réew mi soppeeku na.
Réew mi daa soppeeku de Assane.
Mais député dañu am droit wax lu leen neex.
Waxuma la lool de, waaye mais xam nga Assane, 23 juin Farba Senghor fii gars yi sonal nañ ko fi de, te ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi de.
Si.
C'est que c'est paren ça il faut wax yëf yi rek, waaw.
Mooy ba mu ànd ak tubaab ba di daw.
Comprendre nga. Sonn na te ñoom ñoo yoroon nguur gi.
Waaw.
Ah mu nekk ab ministre.
Waaw, gars yi dàq ko ci wet bi. Fëgg dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Waaye loo bëgg a wax foofu?
Waaw, mais li ma bëgg a wax rek mooy yow miy wax am nga fee sañ-sañu wax lu la neex, waaye nag da ngay génn de.
Waaye da ngay génn.
Waaw, boo génnee rek.
Te gaa yaa ngi ca buntu ba de.
Waaw, dëgg la de.
Xam li ngay wax nag.
Ba génnee sab 4x4 ngay dugg tent jàll de.
Ah waaw, baax na. Waaye daal da ngay génn.
Kum neex daal waxal. Waaw.
Bu dee nag ci li waa ji wax moom àndoo ceeg moom ci déclaration politique générale am, loolu nit ñi xam nañ ni lii yoon laag li nga xam ne wa posé nga say question.
Waaw. Waaw. Ñëwal ci ay idée.
Waaye nag bu dee da ngaa jóg pour saboter, ah da ngay génn de. Ah dañuy wax rek.
Ba génne sécurité bari na di, sécurité baa nga fa.
Gaa yaa ngi lay xaar ci bunt bi.
Sécurité baa nga fa.
Ah gaa yi en tout cas gaa ngi ci buntu ba daal.
Mais sécurité.
Waaw, te itam loolu war nañ koo dindi.
C'est sûr que ni gis nga loolu bés boo xamante bi déclaration politique générale Ousmane Sonko koy def ci assemblée nationale, buntu ba dana fees ba député buy wax da nga suuraale buntu ba.
Kenn mën naa ñu déedéet saa yi bunt bi bari na nit de. Boo yaa ngi ci bunt bi de.
Assane, ñu tàllal la micro nii nga wax nii, loolu lenn la de, waaye ay buntu ba.
La mbër mi doon wax naan ana booy dañoo dem. Seetaan nga vidéo boobu.
Waaw, mbër ba doon laaj booy yi daal tax dem nañ, booy yaa ngi buntu ba de.
Mu ne ko booy kan ak kan ne ci bunt bi.
Ah en tout cas daal man daal xam naa ci lenn Assane, xam naa ni moom booy moom raisonnable nañ. Bu dee yaa ngi ci débat yi d'idées amul problème.
Dañ lay dégg.
Booy yi ay fanatique lañ de, te ci buntu ba la ñuy taxaw.
Alaaj nag bul tiital gaa yi nag, bàyyi la
Ay yuuxu dong la.
Ah ba c'est que pour leeral rek.
ñu def seen jë. Ah non non non, bàyyi leen ñu def seen, bàyyi leen ñu def seen soow
Non tiitalu ma la, non tiitalu ma leen,
Waaw.
comme nañ ko daan defee ci président Macky Sall.
mais damaa xam ni rek, dama xam ni
Bu leen yàq.
Waaw.
bu fekkoonte ni tey bu fekkoon ne Macky jiite réew mi, bu buntu ba du demee noonu.
Ah du Macky Sall dañ ko daan wax lu ne. Waaw, tey bi yow maanaam ay idée ngay jox booy fi am na ku nar woon tey, waaye fi mu doon nar naa dem ci buntu assemblée bi toog.
Waaye bii
Xam nga day joxoñ.
Waaw.
Joxoñ bàyyi woon nga ko mais commencé waat nga ko.
ah déet,
Bilaay
joxo ñu ma de, damaa wax rek, damaa xam rek, xam nga
gis nga jour bi booy àttan nañoo dem toog ci buntu mu naan dañoo gunge pro.
yow loolu xam nga ni ala kulli alin day am.
Dañoo gunge pro.
Non day am moom. Assemblée dana fees del, te nit ña dana nekk ca buntu ba.
Naa dem kon.
Jour ba. Ah ma yaakaar ne pro day dem rek def
Waaw baax na, dana non non non
Biir ga day fees.
déclaration dem.
dama ne la, dama ne la bés la boo
Non, biir gi day fees.
Non, biti gi laa wax.
xamante ni bii,
Waaw, biti gi
Non, biti gi lay wax.
bés la boo xamante ni bii du ndaw
taxaw xaar waaw.
Non alaaj, yow mi alaaj, yow mi yaay joxoñ, yow mi yaay joxoñ.
askan wa ña nga ca biir, askan waa nga ca bitti. Non non mais c'est que noonu lay demee.
Fi mu toll naruñu woon a dem maaye dana fees dell.
Non danañ dem.
Luñ fay wuti.
Ah buntu ba ku yow bàyyi xel ca buntu ba de.
Seetaani.
Kuy duggit booy ba nga xam ni génn am na. Léegi la ngay wax léegi nag yow bu dee da ngay dem nag annoncé ne lii nga nar a wax. Ah
Dëgg dëgg de, dëgg dëgg de saa yi mbër ma de nee na woon ana booy yi, ana booy yi, booy dem nañ.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Booy ay fanatique lañ de.